Jaam bi saa bu dogoo ci tuub nag, muy dellu ci Yàlla bu wóor ci caaxaanut, fas yéene dellu ci li taxoon suñu Borom bind ko, muy jaamu ko te këfu ci réew ci, day am mbooloom ay noon mu taxaw ci kanamam ngir gàllankoor ko. Bu ko gàllankooree, faaw mu jëm a jihaat ak ñoom. Jihaat tekkiwu dara lu weesu défendre ki lay yàqal ak li lay yàqal pour mu bañ la yàqal. Te nit bu muñut du mën a jihaat, ndax jihaat mujaahada ñi ngi ko jëlee ci baatu aljahd. Aljahd li muy tekki mooy almashaqa, mooy ab coono, mooy sànja, ab sànja sax ñu ngi firi ci wolof. Noonu yooyu nga xamante ne nit ki saa bu jógee jëm ci borom ñooy jóg pour ngir gàllankoor ko mbay jàll, ñooy ñan? Ñeenti noonu la. Bakkan, sa bakkan bopp mooy noon bi taqoo ak yow, ak noon bi dëkk ak yow te mooy àdduna, ak noon bi nga xam ne da ngeen a bokk société bi ak moom te mooy nit ñi mbindeef yi, ak noon bi nga xam ne moom moo leen gën a tar muy seytaan, muy seytaan. Ñeenti noon yi saa bu nit ki jógee jëm ci boroomam, këfur réewut, fas yéene tuub tuub gu sell, ñeenti noon yi diñ jóg gàttandoo ko, fokk mu jihaat ak ñoom doo ko jàll. Bu jihaatul du jàll, te jihaat dafa laaj muñ. Kon jëm maqaamum taw bu saa bu wéree rek mu indi muñ. Kon murid bi nga xam day jihaat ak noon yi, faaw mu wogasu, faaw mu farlu, amuk dogu, amuk yeewu te gu mat sëkk ci li muy amee, ci lii muy def, amuk yeewute ak yëg-yëg ci li ko war. Jihaat ji mu wax nag, jihaat ji muy jihaat ak ñeenti noon yi nag, moo gën a tar, moo ëpp it sax nag, moo gën a rëy sax nag jihaat ci jaasi. Ndax jihaat ci jaasi moom ki koy def benn mu rey mbaa ñu rey ko, te bu reyee noppalu, bu ñu ko reyee mu noppalu, benn mu noppalu àdduna alaaxira mbaa mu noppalu ëllëg. Ni suñu Borom wax rek, hal qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayni, ndax yéen a ngi xaar ci noonu lu dul benn ci ñaari way rafet yi, te mooy ñu gañe leen mbaa ñu am dee mbaa ñu am shahada, te mooy dee ci xare, lu ci ne xewal la. Yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla warlu na kiy jihaad ci aw yoonam, te bu muy génn dara génnewu ko lu weesu jihaad rek ci yoonu Yàlla ak dëggal wax Yàlla. Suñu Borom warlu na ko dina ko tabal aljanna mbaa mu delloosi ko ci këram ga mu jóge woon, ànd ak la mu am ci pay akum màng ak akum koom. Waaye sëriñ Bachir wax nag, waaye nag li ñu xam nag mooy dig bi suñu Borom digee kenn du ko am ku dul ku gañe woon ca noon yee, xeex ak ñeent noon yee ba gañe leen ba noppi, yaay doog a mën a am dig bi mu la dig ci jihaad ci jaasi. Fokk nga xeex ak ñeent noon yee ba gañe leen, gañe sa bakkan ba dootoo ko gisati ci dara, tënk ko, jébbal ko Borom, teg ko ci kaw yoon wu jub bi muy jaamu Yàlla. Fokk nga tënk sa bakkan doog a mën a dem sax def len. Bu dee seytaane, fokk nga xeex ak moom, déclaré ko guerre ba bépp buntu mu waroon mën a jaar ñëw nga sakk ko. Mbindeef yi nan ngay jihaate ak ñoom mooy jëflante ak ñoom ci li sharia digle, waaye nag doo ànd ak ñoom sa bakkan, doo ànd ak ñoom seen bakkan ñoom, te it doo leen yaakaar ci njariñ, doo ragal it seen lor. Ñu di la tagg ak ñu di la ŋàññ it ngay mujj nga yemale, ndax Yàlla ngay xool ci ñoom. Ku rafetal ci ñoom daal nga rafet njort ci moom ngir suñu Borom lim dig way rafetali. Waaye kay def lu ñaaw it nag doo ñaaw njort ci moom ngir ñàkk goo ñàkk xam fa mbir yi mujj. Te doo fekk lu yaatu it nga koy xatal, ndax suñu Borom ko dafa wax ci Alxuraan: laa taqnatu min rahmatillah. Kon yërmande Yàlla lu yaatu la bu ko xatal. Kon nit ki bu rafetalee nga rafet njort ci moom, bu ñaawalee nag bul ñaaw njort ci moom, ndax xamoo fu mu mbir yi mujj. Te bu fekk lu Yàlla yaata nga di ko xatal. Ni ngay ànd ak ñoom ak jihaate ñoom daal mooy lépp loo mën a soppi ci lu teguwut ci yoon nga soppi ko, mooy ya ñuy tere, lépp loo ci mën a soppi nga soppi ko, loo mën a soppi ci wëlbati leen dig ñu teg leen ci yoon wu jubu it nga def ko. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci benn xadis ni ku ci gis ci yéen lu baaxut, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al iman la Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga koy def, da ngay ànd ak ñoom ni la ko yoon digale. Bu fekkee yaa ngi leen digal lu baax, di tere lu bon ci ni ko sharia digle, kon da nga bokk ci jullit yi Yonent bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi.